La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Yéen sunu bokk doomu aadama yi fi daje yëpp, yéen sunu bokk doomu aadama yi fi daje yëpp, di bokk jullit, di bokk taalibe, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bachir, nga xam ne mooy njiital murid yëpp, suñu borom teg suñu buntu xool Sëriñ Touba, te am kenn bu rëy nag ci lislaam. Ñaan suñu borom yàggal ko fi, doole ko tal ma ànd ak moom. Léegi di jëkkee bokki taalibe yi nga xam ne ñooy lépp ginnaaw Yàlla, ndax seen daje moo waral bis bi, moo wàcc bis bi. Kon ñoo ngi leen jëkkee leen xamal leen yëgal sunu cant leen, cantuk sëriñ bi ak ko ngërëmam bu baax a baax. Xam ne gis na seen jëf, yëg na ko, ndax xam na ne boole ngeen seen xel ak seen xol ak seen jëmm ak seen ñox ak seen la ngeen am def ko ci bis bi, ngeen bëgg rek teraanga ji. Kon la ñu leen sant leen ñaan gën a jëm kanam bu baax a baax. Di sant suñu borom, suñu bokki suñu bokk xam ñooy suñu bokki bopp, di njabootu Sëriñ Tuubaa, moo xam ci gaño la, moo xam ci bàyyi la, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant. Gis na seen jafe, gis na seen taxawaay, ñaan bu gën a yàgg te gën a dolli ko. Da ci teg suñu mbokki diine yi ak kër gu ñu mën a bàyyi ko, tarixa bu mu ñam bokk, suñu bokk Rasulullah bàyyi ko incha Allah. Ñoom ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, te xam nañ seen taxawaay, gis na seen, gis na ko, mi leen di sant bu baax a baax. Ñaan Yàlla suñu borom moom mi leen fi indi moo delloo leen ak jàmm ak dellu si bu ëpp ngeen indi ko ci xéewal ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw ba loolu wéyee, ñoo ngi sant nag suñu jàmm yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital suñu kanam, dañ nangu ñu ko wér a wér. Noo ngi leen nuyu bu baax, te mooy seen kilifa gi leen yónni ba ci ñoom ñi teew, ba ci ñi ci gën di ndaw, ba ci gone yi nga xam ne ñoom lañu ànd takkader yi defar di def kaaraange gi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu, su leen nuyu, di leen gërëm, leen sant bu baax a baax. Di ñaan nag suñu borom suñu daje bii ñu yàgg ko gën a daje, lépp di xewal, te su borom sottal nag jàmm, sottal nu jàmm, sottal nu jàmm. Lu fu saxaat Yàlla na ko Yàlla fay soppi mu muy jàmm ci dara ci seen lépp lu toog fekk ko. Jërëjëf.
Jërëjëf, leer na nañ Mbakke, xol yi sedd na, xel yi dal na. Su ko defee leeral sa monsieur le ministre bi muy ñëw, Bassirou Kébé, dafay conseil ci président de la République, di ko baax moom it, di doomi Saalum, ànd na ci délégation bi. Léegi nag ñëpp tàllal. Cheikh Madou Bachir ne na ñëpp tàllal ci kanam Serigne Fallou nag mu ñaan. Monsieur le ministre, tàllal yaag délégation bi nga àndal yépp te fasal président de la République. Ne sëriñ bi ne ñoom ñii kat laata ñoo ñëw am na ndaw yu ñu fi jëkk a yónni, am na lu ñu fi sémb, sémb wi weesu na ren, weesu na daaw, ña nga ca nag di liggéey. Ne yëggagul nag fañ ko jëmee, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Monsieur le ministre, sëriñ bi ne seenu doxin gaaw na, ne na yegg ak jàmm. Ne bu yeggee ak jàmm, sëñ Basiiru mii dana ci wax ak yéen. Jërë ngeen jëf, na ñëpp tàllal. Amin Mbakke, amin. Yàlla na ko ànd ak yéen ba mu yegg ak jàmm. Amin, amin Mbakke, amin, amin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.